2019 ba léegi L'Observateur waxul dëgg ci Ousmane Sonko. 2019 laa wax.
Sweet Beauté.
Maanaam
Ni ñu décrire Sweet Beauté gi nga xam ne fa la demoon di maase wu ba capitaine Touré ne du fa mës a maase wu, keneen ñaawlu la nga xam ne moom moo fa aw bërëb boobu. Est-ce que jàpp nga ni cëram la mu teg fa tànkam ba li xew-xew, ñi ci ñàkk seen bakkan ñàkk ci seen bakkan?
Kam moo ko décrire noonu?
Ah mais yaa ngi doon déglu audience bi, non?
Non, L'Observateur moo ko décrire noonu. Wax ji foofu la nekk.
Non, attends. Non, attends, attends.
Non, déglu rek.
Xam nga El Hadj, El Hadj, El Hadj, L'Observateur ay journaliste lañu comme keneen ak keneen ak keneen.
Ñoom rek.
Non, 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 attends, li ma lay expliquer li fa am, loolu la ñu wax.
Déedéet.
Yokk non. Mais yaa ngi doon déglu wala dégluwuloo?
Déedéet. Mars, déggal, déglu baax li ma lay wax. 2019 ba léegi L'Observateur waxul dëgg ci Ousmane Sonko. 2019 laa wax, depuis l'affaire Tullow Oil dafa singali Ousmane Sonko. Gis nga, dama la bëgg a wax, Pape Ngagne, benn affaire. Gis nga, non, dafa dafa am solo.
Non, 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 Alaaji.
Déglul bu baax li may wax.
Xoolal.
Ah non, da nga maa laaj.
Non, dama la laaj.
Description.
Non, non, déglu.
Ñoom Di bind tey.
li ma la laaj. Li ma la laaj.
Salaas lañ bind.
Mais li ma la laaj.
Waa, déglu rek. Salaas lañ bind daal di ne.
X pornographie sax dégg nga ko, yow nga dégg.
Li ma la wax. Ñaari kam moo bind X?
Non,
moom la ak Madiambal Diagne que Le Quotidien. Donc wax ji leer na. Xam nga la mooy coow li.
Mais pornographie.
Non, déglu ma wax la.
Fan nga déggul Pornographie?
ñoo ko bind.
Pornographie fan nga ko déggul?
Ñoom ñoo doon jouer seen film pornographique. Ousmane Sonko taxewu ci. Seen rêve moo nekkoon xëy génn ci seen uni photo boo xam ne Sonko à la barre. Moo tax ma ne la on est en avance sur eux. Te ñoom seen plan ba ñu koy nas, balaa ñu koy nas xam nañ la ñuy nas. Gis nga, déglul bu baax li ma lay wax. Plan DSK bi ñu tegoon lëkkaloo ceeg seen yenn organe de presse, c'est ça la vérité.
Xam nga loolu amul.
Dont L'Observateur, je le cite nommément.
Xam nga ni
Et je donne des exemples. Non, je donne des preuves. Ce que je dis.
El Hadj Malick.
Déglu bu baax li ma lay wax.
Xaaral ma wax la, c'est-à-dire gis nga, il faut nga comprendre benn affaire. Ñi nekk L'Observateur di bind di signer, gënoo leen leen responsable, ëppoo leen leen dara ci réew mi.
Ba ñu tëj, ba ñu chargé woon fi Aliou Ndaw nii.
Non, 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 non.
Ñoo fi chargé woon Aliou Ndaw, yaa ngi koy fàttali.
Xam nga, non, waxuma, xam nga.
Imam Aliou Ndaw. Yaa ngi fàttali ko bañ naan Sonko et ses liaisons avec Tullow Oil à la veille d'une campagne. Yaa ngi comprendre bu baax li ma lay wax. Boobu kam moo ko defoon? Alors que dara du ci dëgg. Li ñu doon wax ci Imam Ndaw naan dafay jokkoo ak ay terroristes, dañoo fekk ay armam ci kër, dara du ci dëgg. L'histoire des forces spéciales ñoom la, commando spécial L'Obs la, ba ci yu mujj yi nit ñi yëpp, chaque fois ku ñu jàpp moom mooy chargé di ko def sciemment. Xam leen ne L'Obs lu leen teg yéen, L'Obs leen ko teg. Wax leen ak L'Obs mu réglé. C'est ça la vérité. Tey mu xëy naan salaas. Non, dama la jox exemple.
Non, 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 non,
Du moom moo wax docteur Alfousseyni Gaye. Non, déglu rek.
Non.
Moom moo wax ne docteur L'Obs moo bind ne docteur Alfousseyni Gaye daf ne.
El Hadj.
Ma ne lii di nga ko dégg, neexul nag. Daa day booy nopp waaye di nga ko dégg.
Non.
L'Observateur moo bind tey ne.
Man.
L'Observateur moo bind tey nii.
Gis nga ñi bind.
L'Observateur, li Observateur bind laa wax.
Gis nga lii bind, ñi bind dañu signé li ñu bind, fu leer lañ ko teg. Sa wax ji Gis nga li ngay wax Mënul dindi li ñu bind.
Waa léegi nag, waa léegi. Waaw, merci. Waa, merci. Léegi xam nga ñoom dañoo
Gis nga booy wax ba suba, li ñu bind ñoom bind ko, mënuloo ko dindi.
Waa, xam nga ñoom dañoo bind ni Alfousseyni Gaye moo wax ni daa def prélèvement fekk ñi baal ma ci kàddu gi man ni yu ci ndaw si.
Waaw.
L'Obs ko bind wala bindu? Moo ngi nii de, bu la neexee moon la ko wala ñi projeté léegi une bi am ngeen ko. Alfousseyni Gaye génn ne communiqué, signé ko ne mësul wax lu ni mel. Te ñun suñuy nit ya fa nekkoon, ñi leen di jaajëfal, ñu mel ni ñi nga xam ne ñoo doon wone af li fa xew, ñoom Falla Fleur ak ñooñu ak ñun suñu ay nit yoo xam ne ñu ngi fa woon, amul fenn fu Alfousseyni Gaye waxee loolu. Far Yàlla def moom mu bind.
Seen ay nit lu ñu fa doon wut? Seen ay nit lu ñu fa Seen ay nit lu ñu fa doon wut?
Démenti. Ah, lu ñu fa dul wut comme journaliste yi.
Non, dama ni seen ay nit lan lañ fa doon wut?
Ñoom dañoo am seen i journaliste, am seen i nit.
Non, dama ni Seen ay nit lan lañ doon ut foo xam ni Ousmane Sonko tegu fa tànkam?
Ñun am nañ suñuy nit. Waaw, amuñu droit. Procès, le procès est public, non?
Non, non, même si c'est public.
Waaw, kenn librul dem.
Ousmane Sonko war a dem, demul.
Kenn librul dem.
Ok, d'accord.
Man su ma neexoon ma dem.
D'accord.
Docteur Alfousseyni Gaye dafa génne note, signé ko ne mësul wax lu ni mel, mësul gis man yu ci ndaw si. Donc nañ xool ñoom fan lañ jëlee seen man yu ba def ko ci ndaw si bay bay génn di ko wax 22 mois après ñi.